Xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Yaa saayili an sababi taazimi yawma xuruuji seyxina alxadiimi. Sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Gëmunu nun kudul Xadim, mooy ki nu safte moonu yéem. Na ñépp dal maase ni xiim, ma jóg te way fi Ahmadu. Tey ji la neex ku nekk ñëw, jël sëb sëriñ di aj ca kaw. Ba jëf jotee kenn na taxaw, te moo di mbër ma Ahmadu. Ñañ jële woon ca seeni kër dajale leen fa biro Ndar. Ñoom ñépp a weddi Yàlla far, bam des ku mat ka Ahmadu. Ñañ jële woon ca seeni kër dajale leen fa biro Ndar. Ñoom ñépp a weddi Yàlla far, bam des ku mat ka Ahmadu. Ñañ jële woon ca seeni kër dajale leen fa biro Ndar. Ñoom ñépp a weddi Yàlla far, bam des ku mat ka Ahmadu. Gëmunu nun ku dul Xadim, mooy ki nu saf te moonu yéem. Na ñépp dal maase ni xiim, ma jóg te way fi Ahmadu. Tey ji la neex ku nekk ñëw, jël sëb sëriñ di aj ca kaw. Ba jëf jotee kenn na taxaw, te moo di mbër ma Ahmadu. Ñañ jële woon ca seeni kër dajale leen fa biro Ndar. Ñoom ñépp a weddi Yàlla far, bam des ku mat ka Ahmadu. Ñii soppi ay kaala musoor, ñii jël kurus ya di ko yor. Ku nekk naa Yàlla du buur, man waaru naa ci Ahmadu. Moo siñe Allahu ahad, toftal ca Allahu samad. Naa lam yalit walam yuulat, jàmbaar ja daalay Ahmadu. Xoolal ku dëddu waa këram, tabbi ci géej di wut ngërëm. Dëddu dërëm, gàddu deram, fu ne la julli Ahmadu. Julli na fii ba baafali, maa yomba yit moo fa julli. La baax Gabon moo ko jëli, indi ci réew mi Ahmadu. Moom la ñu yóbbu woon Dakar, rabbu yu ñëw di ko fa xaar. Mu nga ca néeg bay jàngi saar, wallahi kenn du Ahmadu. Moom la ñu yóbbu woon Gabon ngir faat ko foofa mbaamu lang. Far waa Gabon ña di korang, jibbulu far ci Ahmadu. Tubaab ya jël ko def ko noon, luñ ko pexeel mu dooni neen. Jël bu rëy la mujju daan, nasaraan ba kenn du Ahmadu. Sëriñ si ñi sumunu lañ, am na ci ñoom rubuhu lañ. Ñii di isib, ñii ni su lañ, kaamil bu mat bay Ahmadu. Taal bu fi takk bay berax, dex gu fi fees bay ballu ndox. Barkeb Xadiima tax mu dox, jot nañu xam ko Ahmadu. Zaayir si rek da koy misaal, yoonam wi yoon yépp la suul. Jumaam ji yéem na Sénégal, Tey yéem na ñépp Ahmadu. Dëkk maraw ci dëkk yi, dongaam yi man ci donga yi, boole na mboolem tagg yi, maasam amul cey Ahmadu. Addina Yàlla ko ko jox, ku ko fi am moo la ko jox, ku falu tey ji bay wari gox, Tuuba nga dem ca Ahmadu. Sengoor Sëriñ Fallu ko fal, Juuf Baay Laat moo ko jafal, Lay Wadd Maam Saala ko jël jébbal ko baayam Ahmadu. Addina bi Bamba fi man, laaxira it mooy kafa man, fii ku fi yeewu def ni man, jébbal sa lépp Ahmadu. Alhamdulillahi ndem doon nañ murit yu dëggal, luy dal ku ànd ak borom Tuuba ëllëg nañu dal. Képp ku gis ki ma gis ba noppi seeti keneen, demal feneen ba ma fii, fii rek ka dal sama xel. Saak dundu moo ma ci doy, suul dëddu moonu ci doy, bisub lijjanti ba Tuuba rek ka dal sunu xel. Bi mu dellu see fu ne jàkka yaa nga fa sampe tey, ñuy sant rek ku ne jàmma xew ci sa diine tey. Riddal ilaahu alal xadim dikk Yàlla may. Jërëjëf Sëriñ Tuuba, sa jëf na ko Yàlla fay.